على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu. Nuyoo bi gën a war ci ab jullit ak ay mbokki jullitam. Di leen siyaara, siyaar bi gën a jaadu ci ab taalibe ak ay mbokki taalibeem. Di bëgg a waxtaane waxtaan yi jëmm ju tedd, ju màgg, ju sell, ju gën ñépp, man ñépp, sun borom moom loo ko ñépp, muy as Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu. Bëgg a waxtaane xasida yi. Liñ ciy wax mu néew mu bari, yàlla na Yàlla def lépp muy sunu njariñ ñun ñépp. Mu mel ne xasida yi, njàng mi dafay ànd ak ab yar, ànd ak ak dal, ànd ak sellal ak sell, ànd ak teewlu, bàyyi xel li ngay jàng, di bàyyi xel ka ko defoon, di bàyyi xel fam ko tolloon, yépp nekk ci sa xel. Su ko defee sa xel du nekk ci leneen lu dul loolu. Xasida yi nag, benn boo ci jëloon tey di ko waxtaanee, benn boobu doy na njariñal àdduna ak lu àllaaxira ci mbindéef yépp. Te gannaaw dañuy wax naan li gaa yi dese ci waxtu ji day xat, daa xat, programme bi daa xat. Ñu seet loo xam ne danañ, buñ ko defee, ñun ñépp danañ ci mën a jariñu. Ñu def ko, kenn ku ne fas ci yéene jariñu ba ban dajewaat. Su ko defee kon dañ ciy jël rek benn xasida boo xam ni am na bayre lool, siiw na lool, bari na itam ñu wax ni mokkal nañ ko lool, te ñiy wax ni mokkal nañ ko am na ci ñoo xam ni mënuñu wax tur wi. Ab xasida nag boo ko mokkalee te aw turam mënagoo ko wax, kon na nga jànge bayit ya ba war ko, ba mokkal ko, war nga koo jànge ji tur wa ba xam ko. Xasida googu itam nekk xasida goo xam ni Borom Tuubaa nee na xasida guy joxe texeg àdduna ak texeg àllaaxira la. Te nun mbindeef yépp bokk na ci li ñuy sàkku yaari texe yooyu. Te yaari texe yooyu mooy texe gu mat, texe tey ci àdduna, bu àllaaxira nga texe. Ne xasida googu nag da koy jox ki koy jàng, waaye da koy jox ki koy déglu, waaye da koy jox ki mën a bind bind ko. Loolu lépp nekk na ci. Waaye xasida gu ne ba ko sëriñ bi def, am na lu mu wax ni moom la ca jublu woon. La mu waxal boppam ni moom la ca jublu nag, bu njaboo di wax loolu rek te jàpp ni nag moom la ca jublu. Bu nu déggee lu wuuteeg la mu waxoon, ñu bàyyi fa wax jooja te jàpp li mu waxoon. Mawaahibu, Sëriñ Tuubaa nee na dama koo barkeeloo ci junjug Yàlla. Yàlla, Sëriñ Tuubaa nee na kenn du ko roy, du ko roy, waaye sañees naa barkeelu ci lu mu def. Nee na bi muy bëgg a taalif Mawaahibu, nee na ni mu ko fas yéene taalifee, boroom xam-xam yi xam ni ñuy taalife yépp jaaxaloon na leen. Ndax Mawaahibu, ñi nga xam ne jàng nañ xam-xamu arut ba xam baxru yi, nañ seet baxru yi, baxru yi génnee yépp, yi arut génnee yépp pour ñu ci way. Mawaahibu du ci benn baxru te moo gën a neex ci way.
Baxru bi Sëñ Tuubaa nee na moom ci boppam moom la ko Yàlla xamal mu way ci Mawaahibu. Waaye boo dee seet baxru yi ñu taalife yépp yépp yi ñuy taalife ci xam-xamu arut, baxru bi mu tërale Mawaahibu amu ca. Nee ma xam ne nag gannaaw dama ciy barkeeloo ci jundug Yàlla, war naa mel noo xam ni yeneen way ya duñu ko mel. Barkeelu gi nag ci xeet ñi xeetu nii may bëgg a wax la ko doon defee. Nee na dama seet Alxuraan, seetantal ko, di ko seet, di ko seet ba Alxuraan jeex. Waaye nee na gisuma fenn ci Alxuraan fu Yàlla wax ni yaa Muhammad, gisuma ko ci Alxuraan. Ndax nee na arab bu la nee yaa mel na ni dangaa sori am ku la naan ee. Te nee na Yàlla moo bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàkk ko, waaye nee na daf ko bëgg ba du ko ñëwee, du ko jooru. Te Yàlla mën naa mucc ci jooru ndax fu ne ma nga fa, waaye day misaal mu ni Yàlla daa bëgg yonent bi ba du jëfandikoo jëfandikoo boo xam ne jooru jooru lay niru, jooru mooy ee. Sëñ Tuubaa nee na bi suñ borom doxalee noonu nag, te nee na ba ma demee suñ borom mu ni ma nii ma doxale warmaal yonent bi rek moo tax ma doxale ko, ndax bëgguma kuy jël yaa jooju di ko taxaleeg turam mu mel ne danga koy ayu naan ko ee. Ndax man Yàlla bu may wax loolu misaal la, waaye man fi ma toog fu mu man di doon ak fu nit mën a toog ak fu mu mën di doon maag yow ñoo fa bokk nekk. Kon man bu may tudd mbirum lu ñuy wax jooru, maanaam dama bëgg a leeralal mbindeef yi ci màggaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak tolluwaayam, ba man Yàlla sax dama koy màggal ba turam duma ci teg yaa naan yaa Muhammad. Sëñ Tuubaa nee na yonent bu dul sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam Yàlla jël na sa tur takkale ci yaa jooju ba mu des yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamee ni sëñ baa ngi koy leeral daf ni yonent yi ma lay wax te mu taqale yaa ak seen tur bokk na ci yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna nnaasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Kooku yaa Daawudu la ko wax. Mu ñëw mu ni yaa Ibrahimu qad saddaqta ruya inna kasaalika najzil muhsinin. Boobu yonent yaa Ibrahimu la ko wax. Dikkat ni yaa Luutu, yaa Nuuhun, yaa Idrisu, yaa Ibrahima, yaa Isa, yaa Suaybu, ñooñu ñëpp yaa jooju la taqalik seen tur ba mu des Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu fekkee Yàlla day wax wax joo xam ni da cee jublu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na Yàlla su fekkee yaa ji da ciy am da koy junj waaye du tudd Muhammad ji. Nee na bu fekkee lim koy wax faaw yaa am ci. Sëñ Tuubaa nee na bi ma ko seetloo ci Alxuraan damay gis bu fekkee lim koy wax faaw yaa am danaan yaa ayyuhan nabiyu wala mu ni yaa ayyuhan rasuulu, waaye Muhammad di du ko indi bu fekkee yaa ji day ñëw. Yaa ayyuhan nabiyu nag junj la, yow ku ñu soloo ki. Yaa ayyuhan rasuulu, yow ku ñu yónni ki. Waaye mënoon na ni yaa Muhammad, waaye nee na yaa ji gannaaw la ciy am duma ko teg ci aw turam di ko jiital, mu mel ne dama koy woo woo bu xumbu. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla topp yonent yooyu bu ne am yaa jëkk saw tur di ñëw, waaye nee na yonent bi moom bu dee yaa day am noonu ma la ko wax la koy junjee. Waaye su fekkee ni nag aaya yi muy waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya ji amul yaa, nee na bu ko neexee indi turu Muhammad ci biir. Ñeenti yoon la turu yonent bi dikk ci alquranul karim. Sëñ Tuubaa nee na am na foo xam ni buñ la ko waxalee da ngay defee ni Yàlla fekk du yaa, ndax wamaa ak wayaa du benn. Benn bi muy leeral ci fi Yàlla waxe tudd turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wamaa muhammadun illa rasulun.
Muy benn yoon, ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan. Ne ñaareel bi mu wax tudd turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ñaareel bi fi mu ko waxee mooy daf ni maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum. Foofu Muhammad la wax, muy ñaar. Ñetteel bi mooy wa amanu bima nussila ala muhammadin. Foofu Muhammad la wax, muy ñett. Bi ko ñeenteel mooy muhammadun rasulullahi wallatina maahu ashiddaau alal kuffaari. Ñeenti yoon yooyu la turu sayyiduna Muhammad ñëw ci alquran. Waaye bu ci ne aaya day ànd ak tur wi rek, waaye yaa du ci am. Sëriñ Tuubaa nee na ma wax Yàlla ni ko bëgg naa taalif xasida boo xam ni la tàmbalee ci bayit bu njëkk bi ba ci bayit bu mujj bi, li ma ci wax lépp ku ko yër xam ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa koy wax. Waaye la tàmbalee ci bayit bu njëkk bi ba ca mujj bu mujj ba doo gis sax turu sayyiduna Muhammad ma indi ko ci bayit yi, ndax barkeeloo ko ci sa junj. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi may taalif te du ma waay bu su fekkee ne yaa ji faaw mu am ci li may wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne dama koy barkeeloo ci na Yàlla junjee woon. Moo tax boo demee ci wala xad karram naa bani aadama xasida googu foofa nee na mën na maa wax te yaa ji du ci am. Ne foofee nga xam ne mën naa faa wax te yaa du am na yoon na Yàlla defoon noonu lay barkeeloo. Dama naan muhammadun xayru xalqillaahi sayyidina salla alayhi allazi ad'uhu tibyaana. Foofu muhammadun la wax. Nee na boo demaatee itam ci fi nga xam ne bu ma waxee faawu yaa ji ànd ci, dama barkeelu ci junjug Yàlla daal di junju wax ja. Boo demee ci xasida xatta ba qalbi Yàlla ma lahu sallama ni ba mu fay wax te yaa ji faaw mu dikk, dafa ne yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa sanadi inni ilallahi tubtul yawma min dadani. Foofu yëpp daa junj yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa sanadi. Mu ni kon yaa ji daa mënta bañ a ñëw, ma barkeeloo ci ni Yàlla junjee woon ci biir alxuraan bi, ma barkeeloo loo junj bañ a indi Muhammad bi. Nee na waaye bi ma jëmee ci lool rek Yàlla daal di may bégal, daal di may gërëm, daal di may sant. Ma tàmbali di wax, mu ni ma bala ngaa tàmbali bayit bu njëkk bi danaa la wax li ma la defal ci xasida gi, nga wax ko ci tarjumaan ju njëkk bi ba mu àgg, nga doog a tàmbali bayit bu njëkk bi. Nee na sun borom wax ma loolu, nee na ma déglu, mu ni ma defal ko tarjumaan. Sëñ Tuubaa ne Yàlla wax ma lim ma ci defal ba àggal, ma jël wax joojee nag def ko muy tarjumaani Mawaahibu du jëkk ji. Boobu dafa ni Yàlla wax nga ma ko, dégg naa ko, waaye danaa leeral doomu aadama yi bala ma cee dugg. Daldi ni alxuraan ñetti bëgg mooy am ci jëmm ji mu doog a man alxuraan, bu benn bëgg manqué rek du man alxuraan. Nee na bëgg gu jëkk gi bàyyi xale bi mooy bëgg alxuraan, bëgg doomam man alxuraan, doom ji toll ci jàng mu jël ko joxe ko mu jàngi alxuraan, muy benn bëgg. Ñaareelu bëgg bi sëriñ biñ ko jox bëgg xale bi man alxuraan, mu jàngal ko jàngalin wuy taxa man alxuraan, muy ñaar. Ñetteelu bëgg bi, bi xale bi màggee ba mën a daw, mën a làqatu, mën a dem bàyyi njàng mi, xale bi bëggal ko boppam, alxuraan gi doog a sotti. Nee na Yàlla ni ma waxal li ma la ci defal. Sëñ bi ni waj alhaasihil amdaaha jaalibatan ilal imaani wal islaami wal ihsaani wa ila saadati daaimati. Nee na suñ borom ni ko waxal li ma la ci defal. Nee na bi ma koy wax nag ma di ko leeral, ma wax leen ni leen bi may taalif wa kaana haqqan alayna nasrul muminin. Sëñ Tuubaa ne bi ma koy taalif Yàlla daf ma ni ku amul liimaan, amul lislaam, amul lihsaan, yóbbu ko ajana du yomb. Sëñ Tuubaa nee na bi ma Yàlla waxee loolu nag, Bi may taalif Mawaahibu la ma sama borom ni loolu yi may naa la ko ci Mawaahibu, sëñ bi wax ko ci tarjumaan bi. Moo tax mu ni yow sama borom waj alhaasiyil am daaxa, defal tagg wii di Mawaahibu jaalibatan, muy xëccal ki muy xëcc ki koy jàng dugal ko ci imaan bu mat sëkk, muy ilal imaan yi. Waaye defal xasida gi muy xëcc ku koy jàng dugal ko ci ilal islaam yi. Waaye xëccal ki nga xam ne mooy jàng Mawaahibu jox ko ihsaan bu mat. Mu ni Mawaahibu boo koy jàng Yàlla da lay ñoddi tàbbal la ci imaan bu mat, jox la islaam bu mat, jox la ihsaan bu mat. Waaye Sëñ Tuubaa nee na li ma ci Yàlla dolli nag moo gën a yéeme, ndax dani ma su ma leen mayee yett yooyu ba noppi, man Yàlla dama leen di dugal ci texe goo xam ne buñ bëggoon a génn duñ mën a génn, wa ila saadati daaimati. Nee na kon boo bëggee imaan bu mat, bëgg lislaam ju mat, bëgg lixsaan ju mat, bëgg dugg ci texe goo xam ne boo bëggoon a génnee sa bopp loo mën a génn, nee na nga nangoo jàng Mawaahibu. Nee na ma wax loolu ba àggal, Yàlla ni ma des na, daal di ma ciy dolli laat lam ma ca dollil, ni ma waxal loolu ma la ci dolli. Sëñ Tuubaa nee na li ma ci Yàlla dollil mooy dani ma képp ku mën a bind jël xalimaam bind Mawaahibu bégloo na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni ma, nee na Yàlla ni ma képp ku mën a jàng jàng Mawaahibu ba mu jeex bégloo na rasulullahi. Nee na Yàlla ni ma ku am bët yuy xool mu xool Mawaahibu ñu yor ko nii mu xool ko rek bégloo na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te borom xam-xami tasawuf yi nee nañu ku mës a bégloo yonent bi benn yoon sa yaram alaam na sawara. Mawaahibu nag boo ko xoolee yonent bi bég, soo ko jàngee yonent bi bég, soo ko bindee yonent bi bég. Loolu moo indi wa farrih biha rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama haysu quri'at aw kutibat aw nudira. Nee na ma defe ni falaay yem, Yàlla ni ma am na leneen lu ma la ci dollil, ni ma waxal loolu. Bi ma ko waxee ni ma wax ko nag, ma waxaat leneen li ma ci dollil. Mu ni ma ñee Yàlla daf ma ni xasida ak Mawaahibu bu yawmal xiyaame, maanaam bu àllaaxiraa, nii nuy kuréele xasida yi di ko jàng, nee na jigéenu uurul ay nii ak seeni doom noonu lañ koy kuréele ci biir àjjana di ko yëkkati. Moo tax mag ñu baax ñi dañ daan wax naan murit bu bëggee am fulla convocation mooy yaasal jalaal yi. Xew-xew bu mu dégg ñu fay jàng yaasal jalaal na jàpp ni moom la ñuy woow, bu mu li kenn waxuma ko. Murit bu am fulla fu mu dégg yaasal jalaal yi na jàpp ni moom la ñuy woo, waaye bu mu fa nekk naan kenn waxuma ko. Ndax li sëñ bi junj foofu mooy soo fa fonkee noonu xaside yi, foo dégg yaasal jalaal dem fa ba noppi di jàng mawaahibu, di bind mawaahibu, di xool mawaahibu, nee na bis boo génnee àdduna da ngay dégg jigéenu urul ay nii yi ak seeni doom di mawlud mawaahibu ci biir aljanna, nga daal di jubali foofa comme na nga daan déggee yaasal jalaal yi dem di ko fekkee ci. Sëñ Tuubaa daal di wax ni Yàlla dani ma waxal li ma la ci defal muy njàngum jigéen ñooñu ak seeni doom. Sëñ Tuubaa daal di ni waj'alha mimma tataganna biha alxuurul aynu wal wildaanu fil jannati allati wu'ida al muttaquun. Nee na jigéenu uurul ay nii dañ koy jàng ci biir àjjana ak seeni doom. Nee na bi tarjumaan bi jeexee nag ma doon a tàmbali bayit yi. Nee na bayit yi li tàmbalee bismil ilaahi ba ba ngay dem salli wa sallim ju mujj ja, benn turu Muhammad nekku ci, te lu ma wax nga xam ni moom laay wax. Waaye nag nee na bi ma tàmbalee bayit yi, nee na ku Yàlla jox leer nga am dara cër ci Yàlla, Yàlla may la ngay dégg li may wax, nee na dem nga ba ànd toog sa sago. Nee na dem nga ba jël daaneel la, te jël boobu nee na ci njàppoon ni kenn mënu koo daaneel, nee na moo ci jiitu muy Yàlla ak yonent bi. Déglu leen bu baax nag, Yàlla la wax, muy Yàlla ak yonent bi ñoo jëkk a daanu ci biir Mawaahibu bi Sëñ Tuubaa di def li muy def ci Mawaahibu. Danañ dem ba fa mu koy leerale ca kanam. Waaye nee na bi ma tàmbalee bismil ilaahi, may tagg muy neex Yàlla, may junj muy neex Yàlla, Te junj yi kat boo dégloo te xam dara ci langue arabe, da nga xam ni baat yi muy wax jëmale ci yonent bi moom ay junj la. Ndax da ngay dégg mu naan anta sabilu bikal wusulu li may yuniilu xayra saraa'i, antal jamilu laka amilu, anta rasulu bila jiraa'i, anta habibi yaa man xubibi bila uyubi wala sibaay, anta sururi bila xururi saf si bururi nabir finaay. Ba yegg ci antal karimu anal xadimu dëhëran udimu fii ka sanaay xayral baraaya suddutal balaaya lisil xataaya rumtana jaay. Nee na may tagg di junju muy neex Yàlla, may junju muy neex Yàlla, ba ma egg ci bayit boo xam ni bi ma tàmbalee xaaj bu njëkk bi rek Yàlla dani ma damay bokk ci way wi. Ana kan moo ma sa tagg ba Yàlla tudd ci tagg wi dara? Waxuma nag yow ngay tagg Yàlla, nee na dama ciy bokk si, dama ciy bokk si. Nee na ma def ne Yàlla rek mooy bokk. Nee na yonent bi ñu tëll ni ma may damay bokk si ci way yi. Kon junj yooyu mu daan def ci Mawaahibu, ku xam junj yi xam ne lépp yonent bi da koy wax ak ni mu koy waxee. Nee na loolu moo leen dugal ci Yàlla bokk si, yonent bi bokk si, Sëñ Tuubaa soog a daaneel bayit woowee ñu bokk. Soo demee ci xasida gi, bayit bi Yàlla bokk ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa, bayit bi amul benn tomb, amul baa, amul yaa, amul taa, amul nuun. Bayit boobu amu ci benn tomb. Yaa gi ngi ciy gis maam mu di ko wax yanara la, yanara mooy yaagu yu rëdd, waaye amul tomb. Nee na Sëriñ Moussa Ka ñëw diñu ko nettalil nam demee. Mu ni Sëñ Tuubaa daa newoon ca quartier ga, dal di defar ay bant, samp bant yooyu jàppe ko jàkka ni da ciy jaamu Yàlla. Moo tax Sëñ Moussa Ka naan la loolaa taxoon Seex Bamba defoon na jàkka fa penku quartier ga mu jublu Màkka. Su quartier gay lu liit Bamba daldi noddu. Nee na su quartier gi di liit rek Sëñ Bamba daldi noddu. Nee na ñuy maaj mu kàbbar, suñ tàmbalee maaj sëñ bi taxawal di kàbbar. Nee na ba mu yàggee nag tubaab yi mere ko quartier ga, maanaam biñ ko meree capitaine bi ñëw ni Bamba jàkk xew fi, bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fi. Quartier ga wëq ñëw tasaare jàkka ja, njool Màkka ñëw fa ni ko am nga maxraja. Ana lan mooy maxraja? Sëñ Tuubaa nee na bi gaa yi ñëwee damm te bant yi sànni, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy tëll jàkkaarloog man ni ma da nga tabax yaari jumaa ci Sénégal, kenn du ko mën a buddi, kenn du ko mën a toj. Te itam léegi ci kanam sa liggéey bi mat nga delluwaat ca sa njaboot ga, ñu wër la nga leen di waar, na nga leen doon, nga leen di soññi na nga leen doon soññee. Loolu bayit la ci Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka wax. Daf ni njool Màkka ñëw fa ni ko am nga maxraja. Nee na mu ni nag njool Màkka ñëw fa ni ko am nga maxraja, jox ko ndigal mu taalifaat Mawaahibu. Sëñ bi tàmbaliwaat Mawaahibu bii di ko taalif. Nee na ba mu bindee sàlli banaa wa sallim, mooy ba sëñ bi bindee sàlli bay bëgg a wax wa sallim rek, njool Màkka dekkee ci bàmmeelam taxaw ci kanamam ni ko alal mukallim, ci man mii ngay waxal julli googu, alal mukallim. Nee na Yàlla yebal Seydina Jibril jox ko wa dóori Yaasim. Ne Seydina Jibril ñëw ni ko Yàlla nee na moo ci bokke wa dóori Yaasim. Sëñ bi soog a wax wa suwwi yi, doog a daan way bi sàlli wa sallim jëkk ju jëkk jooju amul baa, amul taa, amul nuun. Sàlli wa sallim rek la, amul baa, amul taa, amul nuun, amul yaay yaaju ñu tomb itam, amul benn tomb. Li ko waral mooy ñi bokk bayit bi bokkuñu. Loola ca la sëñ bi binde tarjumaan ja waxal ko boppam daal ni wahab li naasimiha ridaakal akbara fi kulli xarfin minha. Benn araf bu ne ci Mawaahibu ridwanullahil akbar lay taxawe. Ana lan mooy li ridwanullahil akbar? Boo ko xamee kon da nga fonk Mawaahibu, boo xamee ridwanullahil akbar. Ndax Yàlla kat bi mu joxee yërmande yi Joxe xéewal yi, joxe teraanga yi ba mu jeex, dañuy des na nag. Am na lu ma joxeegul loo xam ne moo gën a màgg yi ma leen jox yépp. Ñu toog di ko déglu, mu ni ngërëmal Yàlla moo gën a màgg yi ma leen jox yépp. Wa ridwaanun minallahi akbaru saalika huwa al fawsul azim. Nee na ngërëmal Yàlla moo gën a màgg lépp lu ngeen mënte am. Te Sëñ Tuubaa nee na benn arafu mawaahibu ridwaanullaahil akbar lay wecc. Nga xool ridwaanullaahil akbar te bu njëkk nañ koy amee, nañ ko daan amee. Boo déggee laylatul xadar koor ñu naan la laylatul xadar yi guddi gi moo gën junniy weer. Waaw, junniy weer mooy lan? Junniy weer mooy 83 at, maanaam 84 at. Waaw, 83 at ak ñeenti weer mooy alfu sahrin. Alfu sahrin mooy 83 at ak ñeenti weer. Léegi nag bu njëkk góor Yàlla yi bala ñoo tudd, bala ñoo am ridwanullaahil akbar tudd Abdullahi. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bu njëkk bala ngaa tudd Abdullahi da ngay jaamu Yàlla 83 at ak ñeenti weer, yendoo wor bëccëg yi, fanaanee naafila guddi yi ba bët set, te doo dog benn bis ba 80 at yi mat ak ñeenti weer ak ñett ak ñeenti weer nga doog a tudd Abdullahi fa Yàlla. Soo tuddee Abdullahi nag Yàlla doog la jox ridwanullahil akbar. Mu ne yooyee coono yépp nag wenn arafu mawaahib bu moo koy joxe, benn arafu mawaahibu mooy joxe coono yooyu yépp. Nga gis ñu kon mawaahibu sëriñ bi dëxëñ na ci loo xam ni bi muy eggale wax na ko, mooy texi àdduna gu alaaxira gi ci nekk. Nee na Yàlla nee na ma képp kuy jàng mawaahibu tàbbal naa ko àjjana ba noppi, faatu dong moo tee mu dugg àjjana. Loolu nag dañ koy faral di wax ñu bari di ko weddi, naan kenn duggagul àjjana, yonent bi jëkk a dugg àjjana. Waaye buñ la waxee ni la nangam boo ko defee booy faatu di tabbi àjjana, waxuñu la ni dañ lay ubbil àjjana nga dugg, waaye Yàlla nee na sa bàmmeel ba nga nekk xéewal gu ne àjjana moom laa la fay ñoddil nga di ko jëfandikoo ba boo ngi dugg àjjana. Kooku mook àjjanaayam, kooku mook àjjana yooyam. Moo tax ñu naan la ku ko def tu def nangam boo faatu rek tàbbi àjjana. Yow boo duggul àjjana ne boo newoon fii ci àdduna Yàlla womatal na lépp lu nekk àjjana nga di ko xéewloo, mel na ni yaa nga fa. Kon loolu mooy ku def nangam boo faatoo rek tàbbi aljanna. Mawaahibu Naafi Sëñ Tuubaa ne ku koy jàng booy faatu rek di tàbbi àjjana, ndax dangay am texit àdduna gu àllaaxira. Moo tax mu ni wahab li kulli man yaqra'uha saadata daarayni. Kuy jàng mu xasida bi di mawaahibu may ko texit àdduna ak gu àllaaxira. Xam nga may ko, may ko nag bu dee keneen ku dul Sëñ Tuubaa kuy ñaan la te xamul dana amam du am. May koy Sëñ Tuubaa nag lu mu denc ba noppi di wax may ko la. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na waj al ju ngeen dégg mooy Yàlla na Yàlla Yàlla nag ma may. Nee na waxab ju ngeen dégg mooy Yàlla Yàlla nag ma may. Waj al ju ngeen dégg mooy Yàlla Yàlla nag ma defal. Man nag sama waj al jaala la, jaala lu Yàlla def ba noppi laay wax waj al. Boo demee ci diiwaanu salawaat nee na wa annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma kasabtu. Yàlla mooy ki nga xam ni lépp lu ma bind defale na ma ko na ma ko bindee. Sëñ Tuubaa ne xasida goo yër wala téere boo yër man mii ma def ko nga gis ci mbind lu mu ñàng-ñàng nga teg ci bët xamal ni na nga ko gisee la amee. Ndax nee na man Yàlla daf ma faral féeteeg man ba noppi nag bëgg cee def secret. Nee na Yàlla daf may may bu ma boo jàkkaarloog moom mu xool ma rek xam li ma bëgg. Nee na daal di yëkkati li ma bëgg bala ma ko ñaan jox ma ko ma denc. Mu ne ma ñaanal ndax gaa yi defe ni dangaa ñaan. Loolu moo indi bayitu maddaliyal husna wa maddali zayat man li yaquulu haaka qabla maddiyat. Yàlla daf may may jox ma ba ma denc ba noppi mu ne ma ñaanal nag ndax gaa yi defe ni dangaa ñaan. Loola aw lay la ci Yàlla. Nee na bu ma ko joxee mu denc ba noppi ñaan nag ku ma ni waaw li nga may Sëñ Tuubaa lu tax nga may ko ko, man nag ma ni ko moo ma ko ñaan, te man maa ni ñaan leen ma ma may leen, moo ma ko ñaan.
Moo tax sëñ bi ne na amul lenn lu ma ñaan fekkul ni denc naa ko ba noppi loo koo ñaan. Ndax nee na ñaan jaamu Yàlla la, te man duma deñ di jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na feeg ñuy tegtal la ni làqu naa du ma bàyyi jaamu Yàlla. Lastu asalu abadallahi al jalil ila mamatiya bi sunnati rasul. Duma deñ di jaamu Yàlla feeg ñuy tegtal leen làqu naa, te sunna si yonent bi laa koy jaamoo. Daal di wëlbatiku ni Yàlla nag su ma koy tagg di ko yëkkati di ko màggal ba yegg ci mu war maa way, nee na su may may lim may jox duma laaj ñaata laa bëgg, nee na day sotti mu ñëw rek. Nee na du nigit ma ni ko andi, nee damay xoole xam ni bëgg naa mu sotti. Huwa allazi imtaddat yadi bihi li rabbil afyadi wajaadali bil jayyidi min gayri haati wakami. Nee day sotti rek, du ni ma ni ko haati andi, waaye wakami du ni ma ñaata, dafa may sottil rek ba mu fees. Gannaaw nag moom mayam yépp noonu la ko Yàlla defale. Moo tax nag bu ko ko Yàlla mayee ba mu bari te du ko may keneen nag, te ñeneen ñi di ay jaam te ni ñaan leen ma ma may leen, da koy wax ñaanal. Su ñaanee képp koo xam ne wax nga ci liñ ko may dara mu ni la mooma ko ñaan, te yow amoo xelum ñaan li Sëñ Tuubaa di ñaan. Sëñ Tuubaa li muy ñaan ak fa ñaanam egg, benn mbindeef amul xelum cee yegg ak man koo ñaan. Loolu moo tax li ko Yàlla jox maanaam du ko mën a jox kenn ku dul moom itam doo ko mën a am. Su ko defee kon xaside yi mawaahibu loolu yi ñu ci junju dañ cee génne lu tuuti loo xam ne ci lu bari lañ ko jëlee, te geneen xasaayit goo duggoon noonu lay mel. Te it Sëñ Tuubaa sekkiram daa egg ci amul lenn lu tuuti, amul lu néew. Sëñ Tuubaa moom xaside gi gën a gàtt boo koy seet kum ci xamal lam ko ci xamal bu la ko nettalee da ngay defe ni moo gën a am solo xaside yu guddi yépp. Ndax gis ngeen ni am na xasida ak ñetti bayit gum def, waaye waxul ni ku ko mokkal, dani kuy jàng xasida gi rek da ngay texe dem àjjana, te man maa la ci yóbbu, te force nga dem te maa la ëpp doole. Boo nangoo da nga dem, boo nanguwul da nga dem, ndax maa la ëpp doole. Te xasida gi ñetti bayit rek la, ku koy jàngale wax woon ku ko mokkal. Daf ne kuy jàng xasida gi danaa la yóbbu àjjana ci force, bu la neexee ak bu la naqaree, bu la neexee ak bu la naqaree danaa la yóbbu àjjana, maa la ëpp doole te da nga dem. Xasida gi doon ñetti bayit, muy al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fii xayri sikrin qad ata bil madadi qad faaqa kulla zikri zikrul ahadi al maliki al mukarrimi al multahadi faasa saidum bil qur'ani min dadi najaa bi ma yudimu xayra sadadi. Muy ñetti bayit yooyu, waaye ba mu jeexee dafa am lu bindaat ci kanam, daf ni inna haasihi l abyaati yafuutu qaari'uha bi jaahi qaa'iliha qattaan. Bayit yii ku koy jàng dama dem, day dem àjjana, dama koy yóbbu àjjana ci barke man mi ko wax ci force. Qattaan mooy force. Waaw, force nga dem àjjana nag ci Sëñ Tuubaa lañ ko déggee, te ku mu ko wax faw nga dem ndax moo la ëpp doole. Kon bayit yooyu ñett rek la de, kon war nañ koo fonk di ko jàng bu baax a baax. Beneen bi mooy jaawartu. Xasida la goo xam ni bu nit génnee àdduna nga suulaale ko ko kenn du ko laaj dara. Su ko nit mokkalee ci dundam, buñ ko dugalee ci bàmmeel kenn du ko laaj dara. Kooku itam kon ku nekk fii di dund te mën a jàng war ngaa góorgóorlu di ko mokkal. Soo ko gëjee jàng sax war ngaa essayer ndax xamoo déggee fu mu toll. Waaw, soo ko mokkalee ba noppi gëj koo jàng war nga koo essayer ci ko ku la ko téyel nga tariwaat. Bu melee na meloon nga sa xel dal, ndax dégg xamoo kañ la te fëtt day gaaw. Moo tax kon bu ngay mën a jàng xasida mën a liir, bul bàyyi ñu la koy defal téere di la ko suulaale, mokkal ko. Waaw, ndax gàtt na gàttaay boo xam ni yomb naa mokkal lool. Te Sëñ Tuubaa sax li mu waxoon moo gën a gàtt, moo gën a gàtt jaawartu. Dani képp ku mokkal benn bayit ci sama bayit yi ma tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sa yaram araam na sawara wenn bayit. Ku ci mokkal wenn bayit la wax rek, nee na lim tagg ku ci mokkal wenn bayit saw yaram araam na sawara. Kon yooyu mënu defal nag te kenn mënuñu koo defal ku dul moom. Loolu moo tax waruñoo teg kenn fan ko teg, fam ko teg, fan ko teg, kenn waru faa jege. Waruñu koo yemalee kenn, waruñu koo dendalee kenn.
Waaw, nan koy teg foo xam ne moom dong moo fay nekk. Sëñ Tuubaa ku la ko gën a wéetal ci taalibe yi moo lay gën a baax, moo lay gën a yegg ci Yàlla, moo lay ëpp leer, moo lay ëpp ngërëmal Yàlla, moo lay ëpp texi àdduna ak àllaaxira. Te loola xam ni Sëñ Tuubaa rekk la rek moo ko jox loolu. Kon nun ñëpp nan xam ni du kenn du fenn, Sëñ Tuubaa rek la, lépp moom la. Ndax maanaam Yàlla dafa wax ni man day bu ma doon jaaxle kon Sëñ Tuubaa laay wax ni moo ma jaaxal, su fekkoon danaa jaaxle. Ndax nee na Sëñ Tuubaa dama ko nattu ni ma nattoo jaam ñu bari, ñu bari ci jaam ñi ku ma ci nattu dama lay gis ni yëg nga ni li ma la teg metti na la, naqari na la, danga cee mënul dara. Waaye nee na Sëñ Tuubaa mësuma koo nattu benn yoon, benn yoon lu dul ni lu ma ko teg lu tiis tiis bu ma dikkee damay fekk mu bég, damay fekk mu kontaan ci li ma ko teg. Nee na ma di ko seetlu, Yàlla ay wax de, nee na Yàlla nee na ma di ko seetlu, di ko seetlu, di ko seetlu ba xam ni kii lii moo nekk ci moom mooy jikkoom. Nee na ma daal di wax ak moom, Sëñ Tuubaa ne Yàlla doog a wax ak man ni ma yow kat lu ma la teg mu neex la, mësuma laa teg lenn lu la naqari, waaye na nga xam ne yow it lu la neex damay neex. Kon Sëñ Tuubaa bu ko neexee ni nangam te day am, ndax nee na li Yàlla ni moo dagan, su ma ni woon Yàlla araamal ko léegi mu araamal ko, lim ni moo araam su ma ko ni woon na su na dagan léegi mu dagan. Xam nga lu te luy wane loolu, kuy def defin wu mel noonu. Xoolal Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci Tuubaa génn gu ko, nekk fa ak Sëñ Mbàkke Buso, am na benn taalibe bu mokk bu mokk bu mokk bu am taalibe, waaye nag bëgg xasida lool di ko jàng, nee leen di jaamu Yàlla lool, bari xam-xam lool. Waaye nee na bi mu amee soxna yàgg na ak soxna si lool, mënul am doom. Nee na mooy léegi lii daal man damay dem Sëñ Tuubaa mu faj ko. Mais bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa ñaan ko ko, ni ko damaa bëgg nga dimbali ma, ma am njaboot, ma am doom, ndax man bi ma yoree soxna ba léegi ama doom. Nee na Sëñ Tuubaa ni teg ni ko xaaral ma laaj ko sama borom. Nee na bi mu waxee loolu waa ji toog, sëñ bi ni tekk dem ci biir ba mu yàgg mu génn, waa ji ñëw toog, mu ni ko loolu yi ngay sàkku sa borom nee na nekkul, bokkul ci yim dogal, bokkul ci yim dogal pour mu am. Li ngay sàkku suñ borom nee na bokkul ci yim dogal pour mu am. Waaye gis nga taalibe bi li mu wax Sëñ Tuubaa dani ko ñaanuma ko Yàlla, yow laa ko ñaan. Kon xool taalibe bi dani ko ñaanuma ko Yàlla, yow laa ko ñaan. Daal di jóg jàpp ci bant bi ñu sampoon foofu ni ko fii nag moom du ma fi jóge mukk te ma yow ma ko. Sëñ Tuubaa xam ni kii dogu na. Sëñ bi ni tekk duggaat ci biir ba mu yàgg mu génn ni ko waaw da nga ko am. Mu ni ko déedéet des na te day man Alxuraan. Sëñ bi delluwaat ci biir ba ci kanam mu dellu si ni ko waaw dana man Alxuraan. Nee nañ kookee doo ay doomam ak i sëtam ñépp man Alxuraan. Waaw lu Yàlla ni woon nee na du ko def, Sëñ Tuubaa def loo ko. Kon kooku bu la nee lim araamal su ma neexee mu dagan, lim daganal su ma neexee mu araam kay war nga ko xam. Kon li ñuy soññee suñ bopp di lépp di ko soññee ñépp mooy nun daal Sëñ Tuubaa la nu gënal ñépp. Nun bu nu amee Sëñ Tuubaa kun ñàkk moo xam, waaye ñàkk Sëñ Tuubaa moom buñ ko defoon mel na ne amulu kenn. Sëriñ Muntaxa wax na ko, nee na su ma jaamoo Yàlla dem ba àllaaxira ma am ngërëmal Yàlla am lépp te am ma ngërëmal Sëñ Tuubaa lu may tekki, te moom mooy Sëñ Tuubaa. Kon li fi nekk mooy murit bu ne na xam ne lu mu am te amul Sëñ Tuubaa amul dara. Bu xisee am Sëñ Tuubaa nag ñàkkatul dara. Moo tax am leen fulla ju toll ni képp ku woote tant ab tàntam naan day woote ci diine lislaam, bu waxee juróom bi ni tuddul Sëñ Tuubaa bu mu wax ak yéen dem leen seen yoon, ndax Yàlla taxul muy wax. Bu Yàlla taxee muy wax faaw mu tudd Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nee na ku am ku ma am am Yàlla, ku ma am am yonent bi, ku ma ñàkk ñàkk Yàlla, ku ma ñàkk ñàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Daal di ni dama leen di leeralal léegi balaa dara xew, man Sëñ Tuubaa maa ngi leen di xamal ni lislaam buñ ko doon giiroo jël naa la ci ëpp solo ba ko amati doo am dara. Ndax nee na bi ma ñëwee Yàlla laa jëkk jël, jël yonent bi, jël Alxuraan, jël lislaam. Kon kuy jël looy jëlati? Ki jël Alxuraan, jël Yàlla, jël yonent bi, looy jël lu fi des? Kon lépp sëriñ bi la. Te li la koy gën a xamal mooy boo demoon ba ca dëkk bee Tuubaa ak Matlabul Fawzayni ni mu ko ñaanee, da ngay daal di xam ni lépp mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa. Gis nga àjjana, penc mi yonent bi di dikka ganalee ñi dem àjjana, penc mi Tuubaa la tudd. Gis nga àdduna bii Xeer yu mag yi fi nekk ñu naan leen jabalu xaaf ak yeneen xeer xeer yépp, Yàlla nee na bu àddunay tukki dama leen di wal bañ nekk sunguf ma jëri leen. Sëñ Tuubaa nee na ba mu des jumaay Tuubaa. Nee na jumaay Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na dañ koy yokk di rafetal, di ko yëkkati di rafetal ba àjjana. Banaa liyal baaqi binaa an baaqiya bi xayri hëddmin lil jinaani raaqiya. Waaw, nee na dañ koy tabax di ko kocc koccal, di solal mbubb li summi, di ko rafetal ba àjjana. Moo tax Sëñ Fallu bi mu defaree jumaa ji ba mu yegg, dani bi mu wootee bañ teew, dani maa ko tàmbali, maa ko yeggale, maa ko tàmbali, maa ko yeggale. Am na jumaa ji am na kocc kocc waaye amul dàng dàng. Kocc kocc mooy solal mbubb mu rafet mu gën mi fi nekkoon. Buñ demee ba mu yàgg ñu solal mu ko dàq, loolu kocc kocc la. Dàng dàng nag mooy buddee li fi nekkoon naan danga fiy def leen, nee na kenn dootu ko fi def. Sëñ Tuubaa ni ku dem àllaaxira boo gisee lu bokk ci jumaay Tuubaa ba yeboo sa xel dal ni da ngay texe, ku ko gisul nag ba yeboo ñaaw njort ci sa bopp. Jumaa ji nii nga koy gisee boo àllaaxira noonu ngay jàkkaarloog moom, kenn du ko toj, kenn du ko màbb. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, te li mu wax lépp war nga kaa mën a gëm, ndax lu mu la mas a wax gëm nga ko, lu mu la mas a junj gëm nga ko, lu mu mas a bind ci ñëwagul ban yegsee noonu lañ fekk mu mel noona. Kon daa mel ni heure bi looy la, te itam daa am ñeneen ñu ci bëgg a bokk, te itam gannaaw barkeelu la, barkeelu moom loo ci barkeelu mu doy. Xanaa kay damay ñaan rek ñu Yàlla may nu nu yàgg fi lool te wér lool te yàgg fi li neex borom Tuubaa. Waaw, kenn ku nekk ci ñun lii fulla ci moom gën a am solo ci moom mooy lu muy def lu ne wala lu muy wax lu ne na ko xool ba xam neex na Sëñ Tuubaa am déet. Bu neexee Sëñ Tuubaa rek bu mu wutati ku muy naqari, waaye lu mu baax baax, lu mu bari bari, lu mu niru niru lu baax te neexul Sëñ Tuubaa it ci perte nga nekk. Li neex Sëñ Tuubaa la ab taalibe di nekk ci texeg àdduna ak àllaaxira. Lu naqari Sëñ Tuubaa na ko wëcc fële, bu mu ko dégg, bu mu ko gis, bu mu ko faale. Jël Sëñ Tuubaa ni mu nekk ci kanamam, nekk ci gannaawam, nekk ci ndeyjooram, nekk ci tàmmooñam, féete ko suuf ak kaw, nga xam ni du jëm fenn, fu mu jëm rek ci Sëñ Tuubaa lay yem. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiix ju mel noonu. Te ñi nga xam ne ñoo taxawal cant gi ak bisub xasida bi, Yàlla nanu ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa te bokk kook julli yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.